Salaamaaleykum Thierno Alassane Sall. Oh, tay la nga sa bopp, xoole nga bëggoon ay yab la. Jean Michel yab na la léegi. Seet da laa napp, loolu la gaay naan napp. Da nga daan gis mu njëkkoon nga gis gone goo xamante si nii day am, day man am ponkal napp ko, fu mu génne ko mu kar duma. Mooy sa diggante ak Jean Michel. Dangaa xoole ba booy bi dugg la, dangaa wax a wax a wax wax ba booy bi mujj laa yeb. Fi mu toll nii booy bi ci say ron tànk la taxaw lànk. Dafa mel ne moom bu doon combat la làmb nii, mënoo ñàkk a bëreeg Jean Michel, mel na ne mënoo koo teggi moom. Waral ñu woote conférence de presse suba. Laa tey la nga sa bopp, tey la nga sa bopp. Li ko waral lépp mooy rànkiñee ak xol bu bon. Waaye gis nga Jean Michel nii daa samp ndënd tegal la. Yaa ak Jean Michel da ngeen jàkkaarloo de, mënta ñàkk. Bu yàggul tegal na la ngalax ne la kaa ñu jàkkaarloo. Tey nga génn def conférence de presse, Jean Michel ak Ngagne Demba Touré ak CPS nee nañ dañuy conférence de presse suba ca siège Pastef ba. Combat bi da nga ko jël de Thierno. Xoola nga ba gone gi yab la nag, te bu la yabee nag war na laa yab, parce que li waral loolu mooy sa waxi démb ak sa waxi tey dafa méngoowut. Damaa seetaan sa vidéo boo xamante si nii bëgg naa ñëpp seetaan ko. Man dama mujj ne men ndax Thierno Alassane Sall mii di wax lii moom moo nekk nii tey, mi doon wax ne Macky Sall bu jógee ci réew mi jafe-jafe yi mu fiy bàyyi ki koy donn sax day am ay jafe-jafe. Te le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko ñoo donn Macky Sall ci nguur gi. Tey jii nga lànk jafe-jafe yi Sénégal di dund, nga bëgg koo gëmm ne ñi fi nekk la te fekk Macky Sall la. Mbokk yi, nañu àndandoo seetaan ak déglu Thierno Alassane Sall bu démb. Bu ñu wax baatub hypocrite, malhonnête, lépp day dellu ci Thierno Alassane Sall. Ñu déglu ko bu baax.
Macky Sall daf fi def loo xam ne waxuma moom rek, mais ku koy wuutu sax day am ay problème, ndax dafa leb bor bi ba boru Sénégal mu ngi toll woon ci 2700 milliards, 2700 milliards ci 31 décembre 2011 ba fi Ablaye Wade ci jóge, wala 31 décembre 2012 si on va simplifier. 31 décembre 2020 bor baa ngi toll woon ci 9247, maanaam moom yokk na ci lu ëpp 6500 milliards, mu ful ñaari yoon, ñetti yoon li mu fi fekkoon ci bor. Bor boobu, comme ni ma ko joxee exemple ci wàllum ceeb bi wala wàllum meew bi ak embouche bovine bi, ndax daf ko dugal ci liy meññ alal wala liy meññ ay ceeb ak ay leneen ci biir réew mi ba nga xam ne dootuñu jéggaane. Déet, daf ko dugal ci ay taax ak ay terre ak ay stade ak ay yu demee noonu, ay centre Abdou Diouf, nga xam ne loolu sax non seulement yokkul production réew mi ak capacité production réew mi, mais da ngay dem jëli feneen, da ngay wuti feneen xaalis pour rembourser bor googu, ndax stade Dakar Arena feesagul, musul fees 10 fois ba mun a rembourser sax un mois rek d'exploitation et de fonctionnement Dakar Arena bi. Est-ce que yaa ngi centre Abdou Diouf musuñu ko loué mu rapporter recette u 10 millions ba tax rembourser rek un mois de fonctionnement centre bi, te dañ ko tabax ci ay bor. Chaque année ñu war a génne lu tolloog 1 milliard, 2 milliards pour rembourser centre Abdou Diouf, rembourser Dakar Arena. Xaalis boobu fan la koy jëli jee pour rembourser? Chaque année ñu ngi war a def 700 milliards, 700 milliards pour rembourser suñu dette, pour fay bor bi lu tolloog kii masse salariale du Sénégal. Xaalis boobu fan lañ koy jëlee? Moo tax ñu yokk kii bi, parce que taxes yi rek nga mën a yokk pour yokk recette Sénégal. Recette yi fan la war a sox bàyyeekoo? Recette yi mu ngi bàyyeekoo ci douane ak Covid yi, jaay geeg jënd gi xaw na wàññeeku, mu ngi kii ci recette hôtelière, touristique, voyage yi, loolu wàññeeku na. Donc fan lañ mën a jëlee recette pour Augmenter, maintenir recette budgétaire, fiscale yi, budgétaires yi. Fan la koy jëlee? Ci yokk marchandise yi, c'est tout. Amul pexe.